Amul tekki. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teranga yi leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Déglu leen tuuti, man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir, dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu, nañu fab loolu def ko suñu kanam, xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nekk te xamuloo ni ngay dikke. Lan la ñu xam ci biir Lamine fi mu nekk léegi? Ku ci xam dara? La yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom. Ci kan la ñu yaakaar ak di jortu? Allahu subhanahu wa taala, li nga xam ne lépp dana dem fa des. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi par parloo bi, te bàyyi po bi, te jéem a xam lu Yàlla xam nañu koy jaamoo, waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis, nga sëgg ci deru gor yi. Soo lëggee daa daje koo xam ne kii avocat du fa jariñ dara. Kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba. Dëgg moo fay avocat, dëggay la yor teg Yàlla ba mu xam ne kii mooy gañ, avocat bi gañe na, mu ne bàyyi naa la. Dëgg de. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi pomi, te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñi fab ko jox ñu di seen doole yi bopp, Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox leen, ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam Yàlla yi, du dëgg. Jaamu leen Yàlla te ngeen bàyyi caaxaan, la mooy di dëgg.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla di julli ci yonent bi, di nuyu sénégalais yu ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak diaspora bi. Diagne Solution bu Médina, ndi di ko vice coordinateur coalition Diomaye bu 2024 ci Médina. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Peut-être ñëwaat bëgg a wax tuuti sunu xal, sunu gis-gis ci réew mi. Peut-être defe naa am na lu fi passé te gëj nañ ci dugg. Yàlla def nag demoon nañ fi fële gannaaw Louga, muy ñoom rek, demoon si amoon foofu ay taxawaay bu ñu fa doon def. Bu ñuy wëññeeku tamit dem nañ seeti sunu yaay, muy yaayu Nit Dof, mu nekk jigéen ju dal, jigéen ju am gëm-gëm, jigéen gu dol delloo njukkal sunu borom ci li nga xam ne nattu dal na ko ci njabootam, te nga xam ne Nit Dof mu nekk sunu nit, gis taxawaayam ak combat bi mu ci doon mëne peut-être ba Yàlla teg ko fi mu ko teg, ak sunu yeneen patriotes yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci biir prison bi, di leen ñaanal Yàlla ñu jóge fa. Comme ñu nit waa Médina nga xam ne am nañ sunu ay doom ñoo xam ne bokk nañ ci te ñu jàpp leen, ak yeneen doomu Sénégal yëpp yoo xam ne détenu politique yoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla génne leen fa. Lu ko dalee nag ci président Sonko ak sunu candidat Diomaye ak ñoom Fadilou Keita ak ñoom Ibrahima Gueye, maanaam ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci prison, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen fa ci nu mu gën a gaawee. Peut-être nattu la boo xam ne il fallait ñu def ko, parce que Yàlla li mu bind allah kulli day am. Di ñaan Yàlla, Yàlla génne leen fa. Ñëw nag di wax tuuti sama gis-gis. Dafa am loo xam ne dama ko fi waxoon, peut-être nag ba ma ko waxee ñu bëri comprendre ñu woon, mais tey la taxoon ma doon wax laa koy expliquer. Peut-être dama leen koy won, bu ma leen ko wonee ngeen déglu ko, parce que des fois wax dafay am mais dégg-dégg la amul. Ñu bëri dañ lay mere wala nga wax dara wala nga def dara, mais duñu comprendre. Fekk yow fa nga doon waxee la nga doon gis, yow xam nga ko. Ça ne veut pas dire que ne nag man du ma boroom xam-xam, du ma expert, mais Yàlla dimbale na ma lu bëre lu may wax, Yàlla daf ma ci, daf ma koy won, dañ koy gis. Te man it du ma nekk koo xam ne dañu ne waxoon na ko, xamoon nañ ko, déedéet. Dama koy teel a wax. Dinaa leen ci woon dara rek pour nga xam ne lii dama ko waxoon, te defe naa live laa ko defoon direct le 1er octobre 2023, te ci chaîne bii muy Ores Monde laa ko waxe woon, adduna yëpp di ko dégg. Boobu ñu bëri mere woon nañ ma, am ñoo xam ne dañ doon wax ne kii dañ ko jënd nag, kii dañ ko ay tóob laak maanaam nit ñi des fois du ñu am dégg-dégg. Man jeune du ma fanatique, man topp ma Ousmane Sonko rek ngir lu neex rek mën a ay ca, déedéet. Dama ànd ak sama xel di analyser, di gis, te du tere nag la ma gëm ma koy wax. Bañu ma ku ma mere, bañu ma ku ma xalab, parce que nag bu dee sang wu tedd bi la ñuy mere ak la ñuy xalab, waxuma laa keneen ku dul moom. Bu dee Ousmane Sonko jub bi mu wane la ñuy mën a wax lu ñaaw wala di def lu ñaaw, waxuma laa keneen. Kon loolu man Loolu moom sama taxawaay loolu la. Lii dama ko waxoon le 1er octobre 2023. Déglu leen la ma waxoon. Après ñu décortiquer.
Parrainage bi du nu mu tuddati, Ousmane Sonko du bokk. Billaahi wallaahi, Ousmane Sonko rek laa bëgg. Mais bu bokkee ci élection yii, bu bokkee ci élection yi, lu jaañee ni raxasumaa ko naan. Parce que lii lu mu jàpp, Buur Sall jëlul troisième mandat am joxe ko ci malgré. Waa Benno jëluñ seen troisième mandat bàyyi ko ci malgré. Nit ñi dañ leen sonal, xëxëtal leen ba ñu bàyyi troisième mandat. Mu bàyyi troisième mandat, xaw ma kuy bokk, mais Ousmane Sonko du bokk. Te bakkanam la ci teg. Ku ci teg sa bakkan nag ak ku ci tegul sa bakkan, nooy def ba Ousmane Sonko bokk ci réew mii, man gisuma ko. Sama aqulaay taalaa rek lay wax ak li ma gëm. Parce que nag lu mu bon bon borom xel lañ. Te dañuy jàngat, dañuy gis. Mais li ma wax nii dara du ko dindi. Mbindeef buy dund ci àdduna fexe ba Ousmane Sonko bokk, gëwuma ko, gisuma ko. Damay wax rek, ñii muy waa Buur Sall, gëm naa ne ngeen baal ma ci kàddu gi. Bu Yàlla wàccoon sax ne ko Ousmane Sonko day bokk, daf koy ne rey ma, mais du bokk. Pour wane ne seen taxawaay. Léegi nag ñii détermination bi ñu am ak mu jaral leen lépp seen bakkan ba Ousmane Sonko du bokk. Ñun ñu sàggane, caaxaane ba Ousmane Sonko nekk seen loxo. Ba presque tey ñaata jour, presque weer ak lu tegal Ousmane Sonko nekk seen loxo. Ñun ñëpp ñu toog seetaan ko. Te mu waxoon ne population sénégalaise rek ñoo ma mën a jàppale. Ba nga xam ne fi ma taxaw du ma fa taxawee. Bu ma bokkul, population bi la. Bu ma nekkee, population bi la. Ñun ñëpp ñu seetaan ko ba ñu téye ko, ba jàpp ko, ba taxawal ko. Ñun ñëpp nag di wëraat nag, di xalaat ne dina bokk. Ma dégg tamit ay kilifa si nekkoon ex Pastef ñu ne carrément dinañ def appel parce que dañ ko génnee ci yi.
liste électorale
Billaahi wallaahi, sama gëm-gëm lay wax. Buñ demee ci yoon.
Waaw.
Ba yoon dugalaat Ousmane Sonko.
Waaw.
Ma teggi sama, ma dagg sama kurus gi.
Taalibe Cheikh.
Du nekk.
Du nekk.
Bu ñu sonn. Gis nga àdduna.
Billaay.
Lu mënta nekk du nekk.
Du nekk.
Lu war a nekk rek mooy nekk. Te ñun les patriotes nañ gëm Yàlla. Nga gëm Yàlla, ci jaamu Yàlla la bokk. Te Ousmane Sonko waxoon na ko du benn yoon, du ñaari yoon. Fi ñu toll nii, xeex politique la.
Waaw.
Xeexu xel la.
Waaw.
Xeexu gis-gis la.
Waaw.
Mais bu ñu sàgganee.
Waaw.
Fii laa koy waxee de.
Waaw.
Vaar leen ma.
Vaar, Octobre 2023.
c'était voilà. Le 1er octobre. Bu ngeen sàgganee ba lii ñuy caaxaan.
Waaw.
Ci parrainage bii.
Waaw.
Leneen ak leneen. Caaxaan ba nga xam ne yeneen politiciens yi.
Waaw.
Ñi ci génn ñu leen di tere du ñu génn.
Waaw.
Waa Benno dinañ forcer seen candidat.
Waaw.
Fexe ba sàcc élection yi.
Waaw.
Ba gagné élection yi te kenn du ci mën dara.
Waay.
Li may wax, wax leen, maa ngi koy wax publiquement.
Billaay.
Parce que taxawaay bi jaraloon Sénégalais yi Ousmane Sonko kenn du ko jàpp wala Ousmane Sonko seen bakkan lañ ci teg. Gisuma ku mu jaral ci réew mi gars yi di rey seen bopp wala gars yi di taxawal seen bopp. Amul. Kon bu ñu demee ba ki jaraloon nit ñi di rey seen bopp, mu jaraloon kenn ku nekk di sonn ci président Ousmane Sonko, di def lu nekk, te terewul li ñu doon wax yëpp dafa am. Waxuma laa keneen. Ndax dina jaral nit ñi ñuy bouger wala def net. Bu ñu sàgganee ci lii ñu jëm, amuñ ci fulla, amuñ ci fulla.
Waay. Wax gaa ngi noonu nag.
Gañewaat élection yi.
Wax
te duñ ci mën dara. Ba gañe bi nag du ci carte du ci dara, dañuy sàcc élection yi te duñ ci mën dara.
Voilà.
Parce que doole gi ñuy jaay Ousmane Sonko ba du bokk.
Merci beaucoup.
Doole gi ñuy jaay ba génnee ko warutul génn.
Waaw.
Doole jooju la ñuy jaayaat ne gañe nañ réew mi, gañe nañ, def lu ñu war a def te kenn du ci mën dara. Li ciy dëgg nag, man dinaa sama gis-gis la.
Waaw.
Sama bëgg du sama bëgg.
Du sama bëgg-bëgg.
Mais sama gis-gis nag, dara du ko dindi.
kenn du Billaay wallaay.
Ñu ne def nañu recours. Fi ñuy def recours.
Waaw.
Bu dee conseil bu mu mënti doon.
Waaw.
Judiciaire bu mu mënti doon.
Waay.
Ña fay àtte.
Waaw.
Bu ñu motee 10.
Waaw.
Bu ñeent nangoo ne Ousmane Sonko dina duggaat ci liste yi.
Waaw. Comme Thione ak Sabassy Faye.
Du duggaat.
Waaw.
Muy yoon yii, muy justice, am na ñu gëm Yàlla, ñu ragal Yàlla.
Waaw.
Ñu ci nekk.
Waaw.
Te muy dëgg.
Waaw.
Mais li ñuy gëm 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 Yàlla.
Waaw.
Man mënuma jàpp ne fukk yi dinañ opposé pour Ousmane Sonko ñu dugalaat ko ci élection yi. Bu ñu sonn.
Bu ñu sonn.
Gis nga direction parti bi.
Waaw.
Wala direction ex parti Pastef.
Waaw.
Ak bureau ba.
Waaw.
Li ñuy def nii yëpp c'est bien.
Waaw.
C'est bien beau, lu rafet la, lu war la.
Waaw.
Mais bu ñu sonn, Ousmane Sonko kuy fexe ba mu bokk ci politique bii ci 2024, lu ma bett ci àdduna lay doon.
Ah waaw.
Bëgguma ko nag.
Bëgguma ko.
Sonko rek laa bëgg te
ñu bëri ne comprendre luñu woon.
Mais ñii lim leen jaral ba ñu bàyyi seen troisième mandat, lim leen jaral ak tooxi doona, milliards yi ñu jël ci réew mi ak combine yi ci am, ñu fexe ba Ousmane Sonko du bokk, duñ ko nangu. Parce que comme li ñuy wax, Ousmane Sonko bu
Waaw, jërëjëf sama gars yi. Lii bi ma koy wax, c'était le 1er octobre, te fii laa ko defe woon live. Ku ko tàppe gis ko, ku ko tàppe ci YouTube bi gis ko. La taxoon ma doon wax nit ñu comprendre, dama xamoon ne, gisoon ne Macky Sall li mu bëgg daf koy am, te moom Yàlla may na ko dara. Mooy Macky Sall li mu bëgg da koy def. Seetul lu seen neex Sénégalais yi, seetul lu yenu maanaa, seetul Macky Sall bu APR politicien moom laay waxal. Li mu bëgg lépp daf koy def te day am. Seetul na li yenu maanaa, seetul na lii war na nekk, loolu lijjantiwu ko. Li mu bëgg nañ ko ko defal te dafay am, seetaatut leneen. Gis nga nag noonu mu amee côté boobu nag, Macky Sall moo ci ëpp fulla sénégalais yi laay wax. Moo am na fulla goo xam ne li mu bëgg da koy jëmmal te da koy def te day am. Ñun sénégalais laay wax, benn Ousmane Sonko laa gis mu amoon fulla, mu ne ko day def li, mu ne ko doo ko def parce que moomooñu. Ñun ñëpp luñ ci def lu ti Ousmane Sonko defu. Ñu bëri dañ doon wax ne Ousmane Sonko nitu ay la. Nit ñi xamuñ nit ku am fulla ak nit ku bëri ay. Gis nga, fulla ak ay dañoo wute, mais dañoo xaw a nuroo. Fulla mooy nga jëmmal sa bopp, nga la nga war a def wala la nga war a am wala la nga war a kii, nga ñafe ko, bañ ci xool kenn. Mais nit ñi des fois dañuy jaxase ñaari rôle yi. Boo waxee ñu ne dafa am fitna, nitu fitna la, fekk du woon fitna, fulla la amoon. Fulla boobu nag tey moo indi tey mu nekk fee mu nekk. Ñeneen ñi nga xam ne peut-être ni Macky Sall amee fulla di defar ni mu bëggee, ni muy doxalee, te da kenn du ci mën dara, doxal lépp lu mu bëgg a doxal. Ñun Sénégal yépp, li ci ëpp boog 90%, ñun ñu ñàkk fayda, ngeen baal ma ci kàddu gi, seetaan Macky mu nekk ci lu ko neex, mel ni comme réew mi moo ko moom, mel ni moom moo jënd réew mi. Dama doon wax buur bi ma koy wax 2018 avant les élections laa doon wax buur Sall, nit ñi di ree wala ñu bëre daanuñu woon comprendre, mais buur la, c'est-à-dire doxalinam doxalinu buur la, ni mu ko bëggee, ni mu ko nammee, ni mu ko soxlaa, leneen amu ci, ni mu xalaatul sax leneen. Bañ ngeen sax bañ mu wax ne lépp lu ngeen may ñaan da ngeen ma koy ñaan ci njekk, ci loo xam ne yow dañ yëkkati woon jox la, ñun ñu soxlawaat dañ lay ñaanaat ci njekk, ci niñ ko bëggee. Ñu waxaat carrément ne nit kenn mënumaa ñaan, li ma bëgg day am, li may def kenn mënu ci dara, kenn mënumaa ñaan ba ma bàyyi wala man kii ñàkkuma fulla. Moom da koy wax de, te loolu muy wax nag, loolu moom d'accord naa ci, te noonu la koy doxalee. Xam nga dama d'accord parce que moom am na fulla, moom am na fulla moom ci réew mi moom, comme moo ko moom, comme ni ñu ne noonu dañ doon wax Sénégal Njaay, Sénégal santatu Njaay de, Sénégal Sàll la sant, Sénégal Sàll ak Fay, ñoom moo moom réew mi. Nu leen neex nuñ ko xalaatee. Ma ne waxuma nag loo xam ne lu nit ñi gisul, lu nit ñi di gis la. Lu mu mës a bëgg appliqué na ko te nangul nañ ko ko. Ñépp di seetaan, ñii di wax ay jàmm lañ soxla, kenn waxul ne jàmm, dëgg moo gën jàmm, dëgg moo gën jàmm. Dëgg nag mooy na ci ñëpp tënku, na ci ñëpp taxaw. Moo tax lii ñu gis te muy raam te jëm ci ñag bi, ma waxoon ko ci président Ousmane Sonko, ñu bëri gëmuñ woon, te du benn yoon laa alerté, du ñaari yoon laa alerté. Ku ko weddi vaar ma. Le 10 février, 10 février bi ñuy def meetingu Mbàkke bi, ku ko weddi tàppeel ci Facebook bi fii nii, Ores Monde bi laa ko waxee woon. Ku ko benn demal ci YouTube, le 10 février Bi ñuy def meetingu Mbàkke, ma ne président Ousmane Sonko, bu doon sama sago, mun naa ko génnewaat léegi won leen ko. Bu doon sama sago, bul dem Mbàkke, demal Touba, julli ca jumaa ji, dem seeti mbokk Baay Faal yi, wëññeekuwaat Dakar, parce que ñu ngi lay dugal ci ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx mooy incrimination bi yii ñuy wax nii. Xam nga ay waxu falaa falaa la rek, mais xamoon naa ne ci yooyu lañ jëm, ci yooyu lañ jëm, parce que mooy appel à l'insurrection, appel nangam nangam, mu leer na ay terroristes, lu nekk ñu wax kii des finances, yooyu yëpp nga xam ne amul fenn luñ koy firndeel. Mais il fallait circuit bi ñu nekkoon ñu continuer ci ba am lu ñu bëgg. Loolu moo tax tey Ousmane Sonko nekk ci kaso, te loolu alerté woon naa ko, avertir woon naa ko. Mais xam nga sénégalais, xam nga mooy ñan? Boo yorul yenn diplôme yi wala nekkoo kilifa gu mag ku ñuy wax ne kii sa wax du am solo. Ñañu jàpp ñoom ñooy wax wala ñooy experts yi, ñoo xamul dara. Mbir mi du ay expert, ndimbalu Yàlla la. La self lu ne self made ñëpp a ko am. Self made bii ñëpp a ko am, jarul ay expert. Xam nga man du ma expert, du ma sëriñ, du ma boroom xam-xam, te li ma wax nii dara dindiwu ko. Lan moo ko dindi? Wax leen ma lu ma wax lu nit dindi. Ba ma dalee wax ba léegi, wax leen ma lu ma war a wax nit dindi ko. Te du ma expert, du ma borom xam-xam, te li may wax mu Yàlla ma ciy dimbale. Lu tax loolu? Parce que self made, ñun ñëpp am self made, mais dafa am ñoo xam ne seen self made dañ koy tëj, téye ko, bañ a joxe self made nu ñeneen ñi. Man nag sama self made bi kenn moomu ko, dama koy def, dama koy wax. La may teel a wax ne dama koy wax, la am sama yoon nekk ci lu ku mer, ku bëgg, ku bañ, sama kii la may wax moom dara du ko dindi. Loolu moom Yàlla dimbale na ma ci. Lu tax loolu? Parce que damay waxee sama ngëm-ngëm. Bi may wax ne président Ousmane Sonko viol amut, nga xam ne boobu kenn ñemewut a wax. Képp koo gis tey muy wax rek, moment boobu ñeme woo wax. Tey moom li ñuy ne làmb gi yaatu na, ku neex waxal, mais ba may ñeme wax kenn ñemewut a wax, kenn du ko dindi, kenn du ko taasone. Ba may wax benn le 12 février 2021, ba may ne Ousmane Sonko violé wut, menace de mort amut, boobu kenn ñemu ko. Ba pare waat ci sama sëriñ, muy suñu sama sëriñ Cheikh sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala, muy sama maam di sama wasila. Ba ma koy wax kenn ñemewu ko wax, te la ma doon wax dara lu ko dindi, dara dindiwu ko, ne viol amut. Waat ci boobu gisuma Ousmane Sonko ba jonn Yàlla tey ñu toog ma toog ma wax, te ba léegi la ma waxoon dara dindi ko. Te kon xam nga ki nga gisul mënu laa wax. La taxoon ma doon wax ngëm-ngëm la woon. Gis nga ngëm-ngëm boobu laa amaatoon ba ne Sonko du nekk candidat, ba pare ne leen du lu ma bëgg, mais xam naa ne Macky moom am nay fulla, li mu bëgg moom dina jàll, ak lu mu ko mën a defee dina jàll. Xamul nag noo ko mën di defee ni dina jàll. Léegi nag loolu nag liy waral yëf yi nag mooy li ma wax ni mooy opération faxas Macky, njukkal sargal Sonko. Niñ koy faxasee sargal ko mooy 2024 yi ñu fexe ba sunu président Diomaye jot réew mi. Bi ma déggee, man laa wax Diagne Solution, bi ma déggee président Ousmane Sonko wax li muy wax nag mooy sama président. Bu ma d'accord, man damay ne d'accord ma de, man du ma naxandoom boo xam ne loo def rek mën a gonga, déedéet. Loo def bu ma d'accord danaa ne ah man de bu doon sama sago doo defee nii. Loolu nag sama gëm-gëm la, sama bëgg-bëgg la. Waxuma nag la may wax ak la ngay ndekk, parce que nag fii kenn ëpp ñu xel de. Man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko maguma, maguma de, mais la tax may wax, c'est nit mën nañ xeeb nit, parce que sénégalais day xeeb nit, parce que ñun sénégalais xam nga lu ñu gëm, kuy ñëw di yoo solu yëre yu ngand wala nangam, ñuy ne kii moo nekk sëriñ nangam noonu, wala kii mooy diw nangam, wala kii mooy expert nangam, moo jàngee Highstone, moo jàngee ay kii, moom expert la. Fekk du mbiru loolu, mbiru dëggu ak mbiru self-made ñëpp la. Loolu jarul di ñu bluffé, yooyu jeex na, yooyu jeex na. Looloo tax ma doon wax na ne Ousmane Sonko mënut a du doon candidat, parce que Macky li mu bëgg da ko am, dana ko am, dana ko jaral lu nekk, te amal na ko te def na ko. Léegi nag Jomaay mii nga xam ne Ousmane Sonko moo ne nañu jàppale Jomaay, man ma mun a wax li may wax nag du lu ma Jomaay wax, du lu ma Sonko wax, du lu ma kenn wax. Jomaay Jaxaar Fay promotionnaire, sama petit frère la, mais ni nga ko déggee, ni ko Ousmane Sonko waxee, noonu la amee. Bu doon am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef, bu ñu waxoon lool, bu Ousmane Sonko waxoon lii ci ñoom, billaahi wallaahi, barke sëñ Babacar Sy ma gëm, du ma d'accord ak moom. Man laa wax, man la engagé, parce que li ma gis muy Jomaay dëggu na, woyof na, Te ku ko bind mu tontu la. Man mën naa ko garanti. Am na yëg-yëg, faale na doomu aadama, te taalibe la, woyof na. Gis nga, ñun kilifa lañ soxla, koo xam ne buñ la wooyee nga wuyu nit ñi, buñ la bindee message nga tontu, parce que nag loo fi am ci ginnaaw 10 at, kenn faalewu la woon, wala kenn yëgu la woon, wala kenn xamu la. La nga nekk ci politique moo tax nit ñi naw la, moo tax nit ñi jàppale la. Te gis nga, ku fàtte sa démb, sa tey da lay kii. Te dafa am ñoo xam ne muy même biir Pastef dañoo gaaw a bew. Man xam nga li may wax, sama yoon nekku ci. Man kenn mënumaa jox, kenn mënumaa defal. Bëri na ñoo xam ne li ñuy am ak li ñuy dox du kenn doo leen ko jox, kenn moo ñuy jox, muy sang wu tedd bi, muy sunu borom. Moom rek mooy maye, mooy joxe, mooy xañe. Bakkan, dund, wërsëg ak feebar, kenn rek moo ko yor, muy sunu borom. Keneen ku dul moom yoroo ko. Kon nag ni ma gëmee sunu borom, xam ne moo ku am moo la may, ku ñu jox moo la jox, ku ñu xañ moo la xañ. Moom laa gëm, moom laa yaakaar ak sama sëriñ ak sama waajur. Kon la may wax, la may def, du ma ci dindi trafatal ay ni. Dama bëgg muy politiciens yi, muy ñun waa Pastef, kilifa yi, ngeen wàcce seen bopp, humble, faale nit ñi, safoo nit ñi. Lépp lu leen Yàlla jox, ngeen xam ne lam leen jox da leen ko dénk, mais abalu leen ko, mayu leen ko, dañ leen dénk. Yàlla day dénkaane. Tey mu dénk la, suba mu dénk keneen. Dénkoon na fi Abdou Diouf, dénkoon fi Ablaye Wade, dénkoon fi Senghor, dénkoon fi keneen. Loolu yëpp jeexul. Ñaata ministre amoon ci réew mi? Ñaata député amoon ci réew mi? Ana la ñu léegi? Ñii ngi ca suuf, ñee ñu ngi ci hôpital yi, wala ñeneen ñu ngi seen kër yi tëdd. Kon pour wane ne Yàlla lim lay jox dala koy dénk rek. Ku yaakaar ne nag li nga moom la, wala yaakaar ne yenn yi sa xaw ma sa rëy juddu la, nax nga sa bopp. Fii rëy juddoog yooyu yëpp jaru fi jaay. Xam nga lu fi jara jaay? Muy gëm-gëm, mooy wàccee sa bopp, muy woyof. Loolu la ma man da baax mii, sëñ Abdou Aziz, li ma gën a neex ci àdduna muy nit ku woyof. Nit day woyof, nit day woyof. Àdduna woyof lañ fi soxla. Mais di guus-guuseeg di yaakaar na ne kii nga, wala di fuuy ak wala ñu yàpp nga ne yow extraterrestre nga, doo fi dara. Balaa nga koy xam li ñaata nit la Yàlla di teg benn natt bu ndaw, muy bëñ bu métti rek, nga am àdduna bu dul jeex, nga am jafe-jafe bu dul jeex, pour wane ne kon nit du dara. Fii dara nekku fi ku dul suñu borom. Looloo taxoon ma ne Diomaye, on le soutient parce que noonu Ousmane Sonko wax, loolu la men. Billaay wallaay, noonu la men. Jub na, dëggu na, woyof na, taalibe la, te am na, maanaam am na imaan, parce que maanaam ci àll bi la yaroo, xam na li nit ñi di dund, te loolu la koy dundee. Looloo tax bu jotoon, bu jotee vacances, mu dem ci àll bi di bay ak yooyu. Loolu mooy oyof. Mais am na ñoo xam ne tey boo leen bëggoon yóbbuwaat ci àll bii, billaay di nga bu dul élection xalaatuñ ko. Loolu nag lañ soxla. Gis nga réew mii, luñ ci soxla muy nit ku fonk nit ñi, faale nit ñi, safoo nit ñi, bokk ak nit ñi lépp. Loolooy tax loo am nit ñi dinañ la ko yéene, te dinañ la ko, di nga ko mérité. Te loolu moo war a nekk, mooy ne nit ñi wàccewaat seen bopp yi, doy woylu, woyof, wàcce suñu bopp yi. Loolu laa ci mënoon wax ci côté Ousmane Sonko, li mu waxoon ci Diomaye, na ko ñëpp jàppale ba 2024 bi balaay midi ñu faxas opération faxas Macky, dooleel njukkal Ousmane Sonko, sargal ko ci xat-xat yi nga xam ne lépp lu tax mu def ko rek muy bëgg réew mi, bëgg réew mi rek moo ko dugal fi mu nekk. Kon nag réew mi, pour ñu njukkal ko, pour ñu sagal ko, pour ñu delloo ko njukkal, mooy nañu fexe 2024 bi ñu faxas Macky ak képp ku mu fi àndal, muy ku mën a teg rek, nañ leen faxas, jëlee leen fi kii. Bu dul loolu, bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci mbiru Karim Wade. Xam nga man lu ma yéem ci mbiru Karim Wade, Karim Wade, nit ñi dañuy jaxase mbir mi. Kenn waxul ne du sénégalais. Thierno Alassane Sall, ànduma ak moom, xaw ma ko, ànduma ak Karim, ànduma ak kii, mais lu ma gis ak luy dëgg dinañ ko wax, parce que nit ñi, muy waa PDS, moomuñ ñu, juruñ ñu, jënduñ ñu. Ñu nit moomuñ leen, juruñ leen, jënduñ leen, d'accord nañ. Mais Karim Wade lañ ne double nationalité la am. Double nationalité, c'est normal mu am ko, parce que yaayam tubaab la, c'est normal. Kon moom du lu mu bëgg comme yeneen sénégalais yi nga xam ne dañuy dem di yóbbu seen njaboot. Yàllaa def papa yaayam di tubaab, kenn weddiwu ko. Waaye mais Wax gi du loolu. Dafa bëgg jot réew mi, bëgg a jiite réew mi, war a def comme ni réew mi di def, ni doomu réew mi di def, comme ñoom Ousmane Sonko nuñ nekkee ci terrain bi, bu jafe-jafe amee ñu dégg leen, bu dara amee ñu gis leen, comme ñoom Bougane, comme ñoom Malick Gakou, comme ñoom Déthié Fall, comme ñoom Cheikh Tidiane Youm moo ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam ñooñu lu ñuy def di dund ak ñun fii nii nekk ci réew mi, loolu lañ soxla pour ñu xam ne yow kii nar a jiite, maanaam ñu ndóol, mais da ngay ñëw ànd ak ñoom ci ndóol googu. Loolu muy dëgg di kenn waxul ne du sénégalais. Papaam kenn du werante li mu def Sénégal, muy maître Ablaye Wade. Taxawaayam, wax dëgg Yàlla, dañ ko ciy ñaanal Yàlla wér ak wérle ak gudd fan. Defal na Sénégal lu bëri dul defal Sénégal, muy démocratie bi Sénégal am. Gannaaw Yàlla, Ablaye Wade bokk na ci ñu ko def, muy maître Ablaye Wade. Mais coow li du ci moom. Su kii Karim tamit, liñ koy wax du loolu. 2018 lañ ne wax na ne renoncé na candidature, renoncé na nationalité. Waa 2018, 2019, 2020, 2021, 2023 ba 2024 bii nii, la nga waxee woon wala la nga bindoon, bindoo ko lu dul ñu ne bi muy renoncé le 26 octobre 2023 bii, le 26 octobre la door a bind. Kon 2018 bindutoon. Bu dee dafa bindoon, ñu ne boo toogee 6 mois tontuwuñ la, mooy nangu na. Loolu du wax 6 mois buñ la tontuwul, nga relancer waat leen, ne leen jox leen ma décret bi tax ma xam ne renoncé naa sama nationalité, comme kayit a koy justifié. Du bind nga répondre ñu la, bindaatal nga topp ko boobu ba léegi, topp dara ba le 26 octobre bii passé 2023 ci la door a bindaat. Le 16 bii passé, 16 laa wax de, le 16 moom ci la door a wax ne jot na décret, bind ko ci Twitter, ah page Twitter ak page Facebook, mu bind ko ci wane ne décret génn na, renoncé na à sa nationalité française. Te le 22 décembre 2023 def na déclaration sur l'honneur pour wane moom sénégalais la ak neuf pièces yi ñu ko wax. Waaye yow, nan ngay waxee fee neuf pièces yi mot na, te fekk yow bi ngay renoncé le 23, le 26 octobre nga door a renoncé? Kon bi ngay wax le 22 sa renoncé bi, jotagoo décret bi wane ne doonatoo tubaab. Le 16 la ko jox, la jot kii bi, nu mu tuddati, décret bi. Le 16 lañ ko def de, moom mu bind ko Twitter, tubaab yi door ko nangul le 16. Le 17, le 17 laa wax de, le 17 janvier bii nii, 17 janvier ci la ko tubaab yi door a tontu, def ko journal officiel. Jour bi ñu ko officialisé mooy wane ne jour boobu ci la acquis. C'est-à-dire gis nga, nit ñi nañ bàyyi caaxaan. Bëgg dara du tax luy dëgg nit ñi wax ko. Loolu la ñuy wax, maanaam sàggante waa PDS ak sàggante Karim ba lii am, kenn yóbbu leen ko, ñoo ko yóbboo seen bopp. Waroon na ko teel a leeral, teel a lindi loolu, parce que moom xam na ne ñii duñ ko may dara. Kuñ dul may dara na doo mayee dara ba nga xam ne dañ la jaay doole. Mais mbir mii ñu bëgg a wax ay jaay doole, du jaay doole. Ñoom ñoo xaw ma foyee seen xel yi. Nañ waxante dëgg aussi, dëgg bi réew mi dëgg lañ soxla. Nañ waxante dëgg. Waroon na ko def bu yàgg balaay 2024 bii. Loolu mën a féetoo boor, c'est normal, parce que moom sénégalais la, kenn waxu ne du sénégalais. Mais nga bul caaxaane sa nationalité ak sa nangam ba mu des ba mu indi la jafe-jafe yi. Loolu mooy dëgg, nañ waxante dëgg. Léegi nag li ñu bëgg a wax, ñu ne def nañ commission pour renoncer, man nu mu tuddati, renoncer élection yi. Gis nga élection yii, wóor na Yàlla, bu fi kenn xalaat, bu fi kenn xalaat ay renonciation. Renoncé wuñ. Suba tey à minuit la campagne bi di ibbi. Lii nag lu tax ma koy Macky Sall, buur Sall moo ko wax de. Man li ma du ma wax mukk lu ma ko Macky Sall ko.
Éventuellement, le report d'une élection, ce n'est pas possible.
Waaw.
Élection présidentielle.
Waaw Macky.
Des élections locales, on peut les repousser, ça passe.
Waaw Macky. Waaw Macky.
Des élections législatives, ça passe.
Waaw Macky. D'accord Macky.
Parce que, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible.
Ah bon Macky?
Cette question avait été posée en 2006.
Waaw, 2006, d'accord.
Parce qu'il y a des gens qui agitaient aussi la possibilité pour le chef de l'État en 2006.
Waaw.
De reporter un peu les élections et d'engager un dialogue politique avec l'opposition pour organiser les élections en 2009.
Waaw.
Mais nous qui lui avions dit que ce n'était pas possible.
D'accord, Macky.
Il ne faut pas augmenter d'une journée son mandat.
Vous d'accord.
Sinon le pays serait dans le chaos.
Ah.
Les gens ne le reconnaîtraient plus.
Ah bon?
Plus d'autorité dans ce pays.
Yaa ko wax de.
À partir du moment où le président n'est plus reconnu, chacun fera ce qu'il veut.
D'accord.
Ça, c'est dangereux pour le pays.
Ah, d'accord.
Donc ça, c'est des Ceux qui pensent ainsi doivent cesser de rêver.
Merci beaucoup, Macky. D'accord, Macky.
Le président ne peut pas augmenter pour une journée.
D'accord, Macky.
Sauf si le Sénégal, on ne souhaite pas se trouver dans une guerre très grave.
D'accord, wax nga dëgg.
Ce sont des conditions particulières.
D'accord, Macky.
Parler d'électricité, de délestage, pour parler de report d'élection présidentielle, je crois que ça, c'est pas très sérieux quand même.
Ah. Ah, merci, jërëjëf Macky. Ah, loolu de Macky wax na ko nag, moo ko wax de. Kon report moom, bu fi kenn wax waxu report, moom wax na. Bu fi keneen wax leneen nag, Macky moo wax ne report moom mosta am te du am, moo ko wax de. Li ci kanam nag rawulu bët. Yaa wax de, Macky bu APR, yaa wax de. Kon nag jërëjëf Macky ci li nga wax nii, nee nga report du am. Ah, kàddu nag ñu ngi la ciy xaar. Kàddu taxoon nga renoncer sa troisième mandat, mais kàddu googu tamit moo waxoon ne lépp lu yoon dogal dinaa ko nangu. Te gis naa ne de Ousmane Sonko yoon dogal na ñaari yoon si ji saabe si ak coon, te man gisuma ñu appliqué ko. Dama jàpp na nag boobu ba léegi tamit da ngaa nekkul ci réew mi, da ngaa tukki. Xam naa bés boo ñëwee incha Allah loolu dina nekk. Yaa waxoon wala wax la mun Yàlla rek a xam. Léegi nag li ci des, li ci kanam rawulu bët. Yaa wax de, bu ñu renoncé, bu kenn renoncé sunu kii bi. Gis nga candidat yi li ñuy wax ci ay nu mu tuddati, Rose Wardini, xam nga dama ko waxoon ak Baba ba Anta Babacar Ngom ak nu mu tuddati, le professeur, lañ ca mën a wax. Gis nga Rose Wardini, même bu amee deux nationalités, nañ ko pousse élection yi continuer. Buñ découvrir ne loolu am na, nañ ko pousse les continuer, parce que bu kenn démissionné woon ci, am na candidat yoo xam ne dañoo renoncer seen candidature ne dañuy jàppale Diomaye, te élection yi day continuer. Kon moom it bu ñu xamee leen ci moom mu wóor, nañ ko pousse te élection yi continuer. 2024 bii muy le 25, ñu seet kan moo la ñu war a jox suñu réew. Ça ne veut pas dire que ne processus bi am biaisé nañ ko wala processus bi doy na waar wala nangam ak yooyu, c'est vrai, mais liy war a jàll jàll na, loolu mënatu ci dara. Parce que li ñuy fexe, li gënoon métti mooy Ousmane Sonko moom xañ nañ ko te waruñ ko xañ, xañ nañ ko te mënuñ ko, waruñ ko woon xañ, te looloo gën a métti. Luñ ko jàppee nee na diffamation, ñu ne kan? Mame Mbaye. Mame Mbaye moo wax, Mame Mbaye laa wax, moo wax, kenn du ko dindi. Jàpp leen Déclic le 27 octobre wax na, Dakar Actu, Mame Mbaye ci boppam wax na ne rapport am na, wax na ne rapport am na. Waxuñ ne nag jël na ak jëlul, mais nee na rapport am na. Loolu Ousmane Sonko wax ne rapport am na, Amadou Ba ne tamit rapport am na. Kon lan la ñuy war a waxati? Ñoom ñoo neen rapport am na, rapport am na, am na. Lañ sa def ak lu ñu fa deful moom mooy dem leerale ji, te tribunal bi wane ne liñ koy wax ne daf ko lekk, lekku ko nii la, lii mooy rapport bi. Nañu juriste yi xool nan lañ ciy génnee pour xool ndax la mu wax am na wala amul. Loolu mooy wax gi, mais rapport am na. Kon luñ ci mën a waxati, rapport am na, moom moo ko wax, moo ko wax de. Kon nag loolu lañ ci amoon lu ñuy wax, di wax ne nag gis nga, dem leen jëli seen carte électeur yi. Jaañ nee na jëli leen carte électeur yi, mu ngi ci commission yi. Ñu faxas Macky njukkal Sonko, faxas Macky njukkal sargal Sonko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.